Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ma doon déglu léegi léegi nii rek, waaye mu attiré sama attention ci benn mbir. Vidéo bi, ki ciy wax benn politicien la, jarul may tudd tur bi sax. Dafay wax ne réew mi ci jamono jii ñu toll, nit ñi dañoo tiit, dañoo jaaxle. Mu lim ci ay mbir yu bari. Mu ne xale yi mënatuñoo dem jàngi, jigéen ñi mënatuñoo dem marché, ku nekk fooy dem rek yaa ngi tiit. Te neen li ko waral moom mooy politiciens yi. Moom nee na politicien la, waaye loolu politiciens yi ñoom ñoo ko waral fii ci réew mi, nga xamante ni ñoom ñoo fi gën a nekk minorité, ba pare ñoom ñoo fi gën a rëy làmmiñ, ñoom lañ fiy dégg. Te jamonoy élection nit ñaa ngi tiit di jaaxle. Léeg-léeg nit di xalaat alalam naka lay muccee, wala léeg-léeg sax ay accident di am, comme nit ñi faral di taalante seeni kër yeeg yu ci aju yu demee noonu. Mu lim ay mbir yu bare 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 bare. Mbokk yi, loolu attiré sama attention ci kon ñoom lan moo tax ñoom politiciens yi wala nit ñi nga xamante ñoom ñoo dëkkee ci réew mi ñuy diaboliser mbokk yi sunnit yi, di leen woowee terroriste, wala léeg-léeg di leen wax naan ñii dañuy saaga mag ñi, wala ñii diine gi ñu yor dafa violent, wala façon terme bu nekk ñu leen koy wax, di leen accuser lu nekk. Te yooyu yëpp ñoom ñu leen koy waxal, mësuñu koo gis, mësuñu koo dégg ci ñoom. Loolu lan moo ko waral? Kon moo lay wan ne ak naafeq gu mat moom moo fi am. Yow, yéen politiciens yi, yéen daanaka nitu tarixa yi ngeen, yéen grève yi yéen la, naka noonu tamit bu fekkee ne manifestation yi yéen la, ah, nit ñi tiit ci sàcc xale yi, wala nit ñi bañ a dem marché, wala yeneen ak yeneen yëpp yi fi am yëpp, violence yi yëpp ci yéen la. Waaye léegi kon lan moo tax kon ngeen ciy tuumal mbokk yi? Léeg-léeg ngeen di wax naa ne ay terroriste lañ, ñii buñ fi amee doole dañuy sulli bàmmeel yi, façon lu nekk ngeen wax leen ko. Kon moo lay wan ne da ngeen nekk ci ay caaxaan. Léegi nag des fois damay gis ay nit ñoo xamante dañuy commentaire ci chaîne YouTube Daaru Sunna di wax naan lan mooy suñu taxawaay ci mbir mi ak yu demee noonu. Ñun li jiitu moom mooy que ne ñun politique wuñu, ndax politique bii nga xamante moom moo fi nekk, képp koo xamante ne da nga fay toog, képp ku fi toog, li ngay àtte woo moom mooy leneen lu dul lislaam. Te jullit warul gërëm leneen di ko àtte lu dul lislaam. Yàlla subhaanahu wa taala bëggul leneen di àtte ay jullit lu dul seen diine. Moo tax Yàlla di wax naan: afa xukmal jaahiliyatin yabghuun. Beneen bi muy wax na: wa man lam yaxkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun. Kon jullit li ko war a àtte moom mooy lislaam. Léegi nag sàggan nañu ba yeneen àtte di fi ñëw ak yu demee noonu. Léegi ñun li nga xamante moom moo nekk suñu warugar moom mooy que ne nit ñi ñu yar leen ci tawxiid, wéetal Yàlla, ak tamit ci roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare yeneen jikko yu ñaaw yi nga xamante nit ñi dañ ko fiy jéem a xeex yépp, li ko waral moom mooy que ne pas-pas bu yàqu. Nit ñi bu fekkoon ne exemple dañoo am pas-pas bu wér ci seen diggante seen borom, jàpp ne fépp foo mënti nekk Yàlla mi ngi lay xool, ni kon milliardu askan wi doo ko détourné, doo ko détourné. Kon fan mooy delluwaay wi? Moom mooy fan? Mooy alxuraan ak sunna, moom mooy delluwaay bi. Bàyyi yii ñu tënku yi yëpp. Beneen bi mooy léeg-léeg maa ngi dégg ay nit di jéem a wax ak kilifa diine yeeg yu demee noonu yu si aju. Yii yëpp yàgg nañ leen ko wax, yàgg nañ leen wax ne leen ñoom ñëpp ku nekk sa intérêt bopp dong moom moo la fii, moom mooy tax ngay wax. Des fois gis nga ko temps yi la passé bi nga xamante ne manifestation dafa doon am fële ci dëkk ba ne am na ñoo xamante ni génn nañu naan dëkk bi dañ fiy aaye politique, dañ fiy aaye lii, dañ fiy aaye lii ak yu demee noonu. Waaye su fekkee ne nag soxla askan wi la boo xamante ni directement bu jëm ci askan wi, doo leen ci dégg ak yu demee noonu. Kon nag li am solo moom mooy keneen, mooy lenn, mooy nit ñi delluwaat ci alxuraan, delluwaat ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.